Eh, ça va?
Ah, ça va bien.
Yow xanaa liggéeyoo?
Ankay, damay liggéey.
Da nga liggéey heure bi nga ñëw fii, heure bi nit ñu baax ñëpp a ngi ci waar wi di bay. Qu'est-ce que tu fais là heure bi?
Non, man suñ fu may joobee heure bi boo demee gars yi du ñu xëy si quoi. Te comme man fa laa nekk di liggéey, réparateur chargeur carte mémoire Bluetooth infrarouge, moo tax ma ne xaaral ma jaar fi gisaale Njóoba reyaale temps ba 13 heures ma soog a xëy quoi.
Ci maquette?
Waaw, maquette man laa.
Ana sa masque?
Sama Place, sama place laa koy bàyyi, su ma demee su may liggéey rek laa koy takk.
Masque. Masque nga bàyyi ko place.
Waaw, fa laa ko bàyyi.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Eh, kii du soxna Xadi?
Moom la, As Fall.
Fall, Fall, naa def?
Fall, maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm ba Fall.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu
Macha Allah, yal nañu Yàlla boole yoolu ziar Fall.
Alhamdulilah, naka waa Thiès?
Ñu ngi fa Fall.
Mbaa ñëpp ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi si jàmm baax, macha Allah Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Fall.
Waaw, maa ngi gis yaa ngi toog rek suunu de, da may nuru ku ragal koor de. Yow sa ragal googu newoon ci yow mii dafa mel mi ngi ci yow ba léegi de.
Nga xam nga man ragaluma koor.
Ah.
Man Fall laa sant. Koor rek laa ñeme.
Kenn gënu wala xam de.
Baax na daal.
Xam li ñu doon wooyee wooru gàlle. Ba nga nekkee xale di tàggoo jàngi école, jàdd si yow sa xarit yi ngeen di mbaxal ak i laaxu bisaab, loolu lépp fekke naa ko de. Waaw, mbaa yaa ngi góorgóorlu léegi rek.
Comme xale yi nekk ñu fi, lii xam nga ni soo ko waxoon ci kanam xale yi fu ma jëm. Te may kilifa.
Xale mooy doon mag.
Ah, yow tamit As.
Waaw, man soxna Xadi bi dafa mel ni démb ba léegi maa ngi lay déglu. Xaw ma ndax da nga ñëw woor si ak ñun, da ngaa ñëw seet si nu di delluwaat, wala xëy na comme dañoo wéet nga ñëw dinu wéetali si boobu ba léegi dégguma dara de.
Waaw kay Fall, loolu nga wax loolu sax de mooy tànk yi ma yëkkati. Ndax man ba ñu mayee Xadi ba tey damaa teg sama téléphone di déglu, dégguma dara Fall loo ma wax. Te ma seetlu boobu ba tey bu ñu mayee sa doom te bàjjen mooy bàyyi. Boo déggee ne mayee nañ ko, yaa ngi xaar bés bu rafet mu tëdd nga jóg yëkkati sa doom teral ko. Nañuy terale xale bu ko fa xaar ba loolu fekk ko fa. Ma lay xaar nag boobu ba tey dégguma la, ma ne man naa sol sama daal li ñëw waxtaan ak As ba xam lu xew. Tekk gi kat dafa yàgg.
Et puis yow sax booy, ça fait l'occasion. Gis nga fii permettre ma nga fi ñëw heure bi. Bu ngoon jotee, bu ndogu jotee mën nga ñëw ndogu, mais heure bi du ma la fi bàyyi yow kese ak ay jigéen, te ñi fi nekk ñëpp dañoo am jëkkër. Est-ce que tu comprends?
Ouais, c'est
Bu fi ñëwati heure yi. En plus keroog sama njaboot yëpp toog ngay bëgg a tas sama kër.
Man
Di wax ay damay doxaan nag, gis nga ma benn yow même boo ma gisee may doxaan, pourquoi nga koy wax?
Ah, c'est que du loolu de, man sama dignité moo ma mayul ma gis dara du ma ko wax. Xaw ma lan la, jéem naa ko xool nag, mais sama dignité mayu ma loolu, il faut ma wax.
Ok, sa dignité mayu la nga gis lenn te waxoo ko.
Waaw, loolu moom.
Man sama dignité mayu ma may accepter nit sama kër muy tas sama kër. La prochaine fois je te fous dehors. Est-ce que tu m'as saisi?
Oui, t'es compris.
Bis boo gisatee dara ñëw fi di ko wax.
Man.
Imbécile.
Ba grand bi man lay saaga. Kii jarul muy wóor, kooram yàqu na. Waaye du ma wax dara, yàgg yàgg daañu daje. Nga may sab Karim Wade nii, ok baax na. Njóoba, Njóoba.
Lii de mooy samay tànk.
Dëgg la, dëgg la soxna Xadi, waaye dafa fekk ni loolu du dara. Maye nañ ko Xadi ci farata ak sunna su Muhammad, di ci xaar bés bu rafet rek mu dem sëyi kër jëkkëram. Mais dafa fekk ni kii di jëkkëram Waly, dama am ak moom waxtaan bu xóot, ñu dugg xumtoo ko ci biir nekk mu am lu mu mën ñaan. Loolu nag bi ñu ci waxtaanee man ak moom, ci laa xam ni rek dafa jotagul mu sëy, waaye bis bu jotee pour mu sëy rek boobaa lépp dina gaaw. Te yow mii di bàjjanam kenn du la ko njëkk a yëg, loolu kay amul benn muskila.
As, man de damay bëgg a jommi, xaw ma damay bëgg a jaaxle. As, yow fii kuñ fi mës a takk, bu ñu ñuy jógee jàkka ja dangay weesaloog moom tafañ tafañee ko lëmës ko ne ko ay ci say sa kër.
Kon nga maye Xadi boobu ba tey mu ne ci biir kër gi toog fi. Ah As nag, maa ngi laaj lu xew.
Dëgg la.
Waaye loo may wax nii?
Nii de la ma def, sa mag nii la ma def. Takk jabar ak fi ma jaar ak moom, li ma ko muñal lépp, man moom laa bëgg. Samay mbokk ñépp moom lañ ma xamee.
Waly dafa takk ñaareel.
Ñaareel la takk, te lu ma ci gën a métti mooy sama xarit la takk.
Sa xarit?
Waaw, sama xarit boobu ñëwoon sama anniversaire te muy indi ma parfum bi, man ma naa may ma benn parfum.
Parfum yu neex ya.
Moom la Facebook de laa ko yëgee.
Yow xam nga ni sama ñaareelu tur mooy ñàkk caaxaan. As fast track bi kay dégg nga ko. Nay gaaw, nay bar, nay tegu ci yoonu njub, nay tegu ci siraatul mustaqim. Aw ma lenn caaxaan ci loolu. Yéen ñëpp bi ñu leen di mayee fii ba takkusaan jàllee laa leen taxañ, yéen ñëpp ngeen dem sëy. Waaye dafa fekk ni Waly di jëkkëru Xadi war na ma yar, war na ma teggin, te kilifa la. Ñu tëju ci nekk am lu ñu waxtaan man ak moom, mu ñaan ma lu mel noonu. Ma xam ni rek ca dëgg-dëgg, comme ni nga ko wax ni yéen ñëpp noonu ngeen sëyee, mais moom dafa bëgg a teral nag ki nga xam moo di Xadi. Loolu la ma ñaan ci ni mu ko bëgg a préparer, mu ñëw sëy sëy noonu, mu siggil ko ci biir askanam, ci biir ay xaritam, ci biir ay mbokkam. Ma ne ko nag kon loolu may naa la ko. Loolu moo tax Xadi ba léegi sëy.
As, yow dang ñuy maye yóbbu ñu ci sunu néegu borom kër yi. Man ci waañ laa wàcc.
Déet.
Woo la ba nga ñëw ma wan la ne la xoolal ci lii waañ la, danga ma ne mukk lii du waañ.
Pantre.
Pantere la.
Ci pantre nga sëy si.
Waaw, ma toog fa nag di fa toog di fa toog ba lii ma fa fekk nii fekk ma fa tey, muy néeg saal ak yeneen ak yeneen. Damaa defoon ci tànk yooyu ngay jaar ak man, jaarale fa suñu doom ji.
Am naa lu ma métti trop.
Yow bu la dara naqari, comme ça woo nga ma rek ba ma yëg ko, man maay kii dem wax li yëg Waly. Yow fompal say rangooñ te boo tëddee nalawal, lekkal bu suur, naan ba màndi, te xam ne maay wax ak Waly, maa koy lijjanti ba mu ne kocc ba mel ne autoroute à péage bi.
Bu yeboo nga lijjanti ko de, ndaxte daf may takk ci nii wala mu takk ma ci nee.
Waly de mooy ki lay takk, ndax yow dama la bëgg sama biir xol bi. Amoo fi deux chambres salon de, quatre chambres laa la fi defal, fu la neex nga dugg.
Kër R plus boo fi gis nu peinture ko, karo ko ba muy nes nes. Bis bu ne dina ni jigéen bi fi sëy ma muñ lii xaw naa dee. Kon jigéen dafa am pour muñ, tepp tepp moo gën yuret. Bu fa fekkoon néegu ñax wala pantre wala lalal koy basang, war na faa mën a toog sëy ba taw féex fekk ko fa ak barke. Loolu dëgg la. Léegi nag waxtaan naa ak Waly, mais dinaa ko woowaat, dinaa amaat ak moom waxtaan bu gën a xóot. Dinaa ko woowaat ba mu ñëw, ni ko jot na mu jël soxnaam yóbbu ko mu dem sëy. Te loolu yow mi di bàjjanam boobaa du la ump, na sa xol sedd.
Waxtaan woowu dama ko bëgg a fekke, ma dénk ko ñaari kàddu rek moom mi Waly.
Mën na ne.
Bul jooy pour yow mii rek, yow nga xamante ne bëgg gi nga bëgg lu baax loo romb rek pour man la. Fompal say rangooñ, bul jooyal góor. Xam nga ni kii dañoo bokk ndey ak baay rek. Ah, buñ bokk woon ndey ak baay dama naan la seeti jël keneen, ndax góor ñaa ngi fii. Looy jooyal góor? Loo leen di jooyee? Fompa sa rangooñ nga lekk ba suur. Man maa ngi ñëw dem na.
Waaw, baax.
Da nga bàyyi sa jooy yi, mais ni kuy jooyee jëkkëru njëriñ.
Tekk dafa am ñu ni listixaar la, man ma ni diireet wax bu yàqu la. Tekk day fas la, dëkkul kër Iblis, kër Seyduna Muhammad la dëkk. Waaw, saa yoo ko waree rek tekk ci boppam fas wi moo lay wan yoon bi ngay jaar. Kon may ma ma taxit lu tuuti xam fi may jaar ak Waly, dinaa ko woo mu ñëw waxtaan ak moom waxtaanu kilifa, te xam naa ne boobaa dara du la ci ump, parce que tamit Xadi yaay bàjjanam, ca bàjjan mooy bàyyi.
Wér.
Xam nga ni tey jii yaayam nekkatu fi, ma nga ca barzaq. Sama xol sedd ci moom buy musuma def lu ma naqari, moo tax ma taxaw taxawaay boobu ci wetam. Mais xam naa ne bu ma fi nekkul woon tamit, yow mii di bàjjanam day Yaa nar a taxaw taxawaay boobu ci wetam. Kon nag sa cër teggiwuñu ci dara. Bis bu may waxtaan ak Wally di nga ko yëg, ca boobaa dara dootu la ci um, sa xol dina sedd incha Allah.
As loolu nga wax sax ci waajuram bu fi nekkul moo ma tax a gën a jóg sonn, ndax waajuram façon defal bu ne def na ko fi, muñ gu ne muñal nañ ko. Kon tey bu juree doom dem bàyyi ko ginnaaw, ñun war nañ ko koo mën a sàmmal.